Fàttaliku gi dañ ci ànd ak El Hadj Man Mbaye Garmi. Tey nag ñuy ñëw waxtaanee koo xamee ni ku ko xam rek xam ni jigéen ju baax la.
Jigéen ju baax ci la ñu jëm, Baye Cheikh. Nan tàbbi rek ci élément bi.
Nabir.
Nabir Mbaye.
Mu ngoog, loolu dañu ko illustré ak bàkk boo xamante ni Adjatou Abi Gana Diop moo ko defoon ci moom, kooku nga xam ne Daane Mbaye di jigéen ju baax. Ginnaaw photo yi mën nañ cee commenter, El Hadj Man Mbaye.
Xam nga Baye Cheikh, man daal sopp naa daal jigéen ju am fayda, am valeur, am fulla, bëgg say bokk, fexe tamit ba tubaarkàlla li nga donn ci say waajur nga fexe ba mat ko sëkk. Xam nga Ndumbe ndeyam dafa jaxasoo woon ak mag ñi nga xam ne tubaarkàlla ñoo fi nekkoon. Kilifa diine yépp ku ci nekk mu am ak yow relation bu wér. Waaye loolu doom ju baax moo koy mottali. Baye Cheikh, bu la sa ndey bàyyee loolu da ngay fexe nag tubaarkàlla ba mel ne mu meloon ba daal ñu ñooñu am nga mën a jaxasoo ak ñoom.
Dëgg la.
Mu nekk nag kenn koo xam ne kii kenn la ci askanu ngéwél. Su xewlee amul benn géwél boo xam ne bi da ngay toog, parce que ku xewle ci nawleem yi da lay Su accès nga xam ne accès na.
Du toog.
Kooku nag mooy Ndumbe sans bit, mooy daane mu Ndumbe sans bit. Tey nag moom la doomu Ndar bi mag bi, doomu Louga bu mag bi, tey moom laa indi tey. Wane na daal dëgg-dëgg référence la ci képp koo xam ne kii ndey nga, waaye référence la ci képp koo xam ne kii bokk nga ci askanu ngéwél, waaye itam référence na tamit ci képp koo xam ne kii dëggu nga ci kóllëre. Bay Cheikh, kóllëre dafa am solo. Nit ki bu la soppee bëgg la, wóllëre dox seen diggante, da nga war a sàmm loolu. Moom nag ku mu ànd rek sàmm nu kóllëre gi.
Kon Sénégal mu ngi ak ñu ci am valeur yi ba tey.
Ah oui, am na ñoo xam ne ñuy Baye Cheikh RER lañu, lu ñu wàcc raay.
Luy RER.
RER.
Ah, dem nga Angleterre. Baye Cheikh, sama rakk ji, dem nga Angleterre.
Jël nga RER bi bu ñu fontoo.
RER bi daal RER bi daal du wàcc raay.
Du wàcc raay. Déedéet.
Parce que on a tendance à dire, surtout ñun ñu nekk ci télé yi, waaw dëkk bi léegi dafa yàqu, xale yi baaxuñu.
Billahi.
Yegg laak léeg-léeg reportage société yi tout le temps loolu la ñuy wax. Mais mag ñu baax ñaa ngi fi ba Suñu waajur yi dañoo baax.
Am na ñoo xam ne ba léegi.
Suñu papa yi dañoo baax. Suñu yaay yi dañoo baax.
Dëgg la.
Donc ñu baax ñaa ngi ci dëkk bi ba tey, El Hadj.
Baye Cheikh, am na ñoo xam ne ñii, am na ñoo xam ne rus nañ ko, jomm nañu.
Wallaahi wallaahi.
Ci mbaax rek nga leen di gis. Suñu naree def leneen sax dëgg-dëgg dem dee de leen koy gën.
Dëgg la, dëgg la.
Kooku nag dëgg-dëgg na ko xale yi roy. Tënku ci baax, ndax baax rek am solo.
Wallaay.
Te lu baax moo neex a nettali, Baye Cheikh.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, tey daal kii laa leen di tey.
Jërëjëf.
Dëgg-dëgg muy mbokkum nag Abdou Guité nag bu baax a baax.
Ok, ajot Daane Mbaye ñu ngi koy ndokkeel bu baax, yaayu Fatou Mbuub.
Ak Mara balaa mu maa gaañ.
Dégg nga turam.
Ak Mara Mbuub balaa mu maa gaañ.
Wallaay.
Ak Samba.
Wallaay, jege lool Pa Mansour Mbaye.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Ah, dëgg-dëgg. Pa Mansour yaay la koy wooye.
Wallaay, yàlla na fi yàgg te wér moom Mbaye.
Mbay ma caaka, yàlla na yàlla guddal fanam.
Amin amin.
Baye Cheikh, boo ko séenee muy dem wala muy dox, doxul ci dara lu gën ak lu réew ak réew mi am jàmm rek ci la nekk.
Wallaahi Mbaye.
Mi ngi boole. Dëgg-dëgg oto bi moo koy taal, moo ci def essence te du laaj kenn dara.
Déedéet déedéet.
Dama dem ci xew yoo xam ne dama mu ne ma Amadou ñaata lay joxe, ma ne ko waa papa.
Wallaay.
Bu nu rey nun.
Wallaay noonu.
Waaw. Bàyyi rek noonu. Mu ne ma non non Garmi, il faut ma joxe parce que nangam ak nangam.
Wallaay Mbaye, wallaay.
Loolu c'est fort.
Wallaay Mbaye.
Loolu nag saa yoo xëyee di nga jàng ci moom loo xam ne lii da nga koy réserver.
Wallaahi.
Yàlla yàlla guddal fanam.
Moo tax mag ñu baax ñaa ngi fi ba tey.
Wallaay wallaay, baax rek am solo.
Wallaahi wallaahi wallaahi. Jërëjëf El Hadj Man Mbaye Garmi. Tey nag ñu jagleeloon pàcc boobule ajot Daane Mbaye Moussa Binta ba pare mu bokk ak suñu jëwriñ ah Alaaji Mbàkkiyu Fay.
Waaw, Alaaji Mbàkkiyu Fay, ndax dëgg rek ndeyam, ndax Mbàkkiyu Ami Njaay ko jur, Ami Njaay ak Daane noo bokk ndey.
Ok.
Ndumbe sans bi tee leen jur.
Ok. Kon
Waaw, dëgg la, moom daal mbokkum géwël yi lépp la.
Kon xanaa
Waaw, boo nee daane kuy géwël mu ne man day fëgg dina naan man ni may géwël.
Kon xanaa du lu dendoo laale, xanaa du ma yàgg ak mag ñi.
Waa dëgg la, lu delloo rek laale. Baye Cheikh moo tax dëgg-dëgg Baye Cheikh baax rek am solo.
Dendoo laale.
Dee dégg loolu Baye Cheikh du géer nag.
Déedéet.
Cey Baye Cheikh, Baye Cheikh, est-ce que duñu càmbar sa maam yi? Ah, jar naa càmbar nag léeg-léeg réew mi wax ma ko. Ah, foog ñu faram fàcce ko, càmbar ko ba xam.
Toxo toxo massa.
Parce que am na yoo xam ne du hasard.
Déedéet.
Déedéet.
Dendoo laale.
Ah waaw.
Il faut ñu càmbar maam.
Waaw, quand même.
Loolu la ñuy wax parce que day jékki-jékki parfois wax mu ne yéen déggoo leen.
Wallaay déggu leen.
Dëgg la, léeg-léeg nu wax loo xam ne daal ma bay xoolal géer ñi déggu nu fekk ñu ci beneen dimension.
Ci bàyyam bi laa Papaam laa ko indil.
Waaw.
Ne ko sa papa chef de canton la woon.
Waaw.
Tey mantoom 14 régions yi ci Sénégal yëpp.
Dëgg la waay, Njaay bare.
Fu ne def na fa jaloore.
Ma ne ko est-ce que du ma seetaan sama maam?
Ñoom nanet ñoom ñëpp Njaay.
Ndeysaan.
Jërëjëf El Hadj Omar Mbaye Garmi, gardien du temple la ñu ko tuddee, ndax moo ñuy gindi, du ñu xamale ak mag ñi. Tey defe naa ku daan dégg rek Daane, xam nga ko. Bijou léegi la laajte naan ah Daane Mbaye la tudd, ba ne ko waaw, taan Daane ngoogu. Donc ñu ngi la ciy gërëm bu baax. Exidex.